Ñoo ngi dogale convoi bi nga xam ne moom moo war a yóbbu dund bi ci lenn ci sañ-sañ yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fii ci Touba, foofee ca Daaru Fall. Ci leeral, muy gox-goxaat boo xam ne lu yàgg ci ginnaaw nekkoon na ay tool ci Sëriñ Abdou Chakour Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Askan wi nga xam ne nag moo nekk fii, seen loxo jotul seen ginnaaw, waaye tamit anam bi nga xam ne ñoom lañ fi nekkee métti na lool. Muy tolluwaay goo xam ne nag xalif général des mourides bàyyi na ko xel lool, moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne naka jekk diir bi nga xamee ne mbas mi dugg na Sénégal ba léegi, moo ngi yëkkati ay jéegoom di ko def ci askan wi. Bile yoon nag lim bu takku ci dund, rawatina ceeb, la daal di yëkkati jagleel ko askan wi nga xam ne ñoo féete fii, ñu am ci mbégte mu tar.
Ndimbali day xanaa sant rek tey ñaan mu yàgg fi te boo léegee bu leen nu fàtte, ndax kat réew mi ci wàllu boppam ni ma ko mën a jàppe mooy cin lu tàng. Amul fenn foo xay fi am na gol, fépp a tàng. Cin bu baxee mënoo faa génne fenn fu sedd, fépp a sedd tàng. Waaye nii mu ñëwee tey ak mbette gi nu bette, Yàlla Sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal xam na ne li ci waay ñaan, nee naa leen lu ci waay ñaan ci ceeb bi di ko lekk, na nga ñaanal Sëñ Muntaxa yàgg fi ak njabootu gépp.
Kem Baye Dame Sey moom mi nga xam ne mooy chef de village bi, Baye Fall yi fi yeewoo nag am nañu cant goo xam ne yëkkati nañ ko jëmee ko seenu kilifa.
Wax dëgg Yàlla, am ndimbal li moom tawféex rek, ndax fi mu ne nii heure bu ñu xëyee ñi ngi daw ci marché yi di wuti lu ñu am, te di fóoti, ñi ngi fóoti, di taxane, di def lu nekk. Kon lii bu ñëwee, wax dëgg Yàlla, am sant Yàlla, tawféex la.
Dollee sant bu wér, di dollee sant Yàlla sunu borom bu wér, di sant Sëriñ Muntaxa tey ñaan sa borom guddalu fanam, ndax mbir mi mën naa ne guléet la te nun dëgg la, mbir mi feebar bi tax na àddina bépp yittewoo na ndimbal li, waaye nag Daaru Faal mel na ne maa ci raw joo gis nag dox la, waaye mel na ne noo ci raw, ndax li waral loolu sa borom dafa dogal danoo dëkk te di ay sancaan, li ci ëpp doole lépp di ay néew gi doole, di ay jaboot, te xam nga ne dëkk bi gis nga ni mu soree, li ci tax dolliku yoon wi fi jëm sax bi ngeen di ñëw xam ngeen ne am ngeen di jafe-jafe, la ca dolliku du ndox, du courant, du dara, boole ko nu xaw a sori dëkk bi bu baax, soreet war waay ba tax na saa boo jógee dëkk bi jëm si fi sax ci ay jafe-jafe ngay nekk. Kon nag bu sëñ bi waxee lii def lii, nun dañ ciy dollee sant bu wér te xam ne am na dolli, dañuy gën a dolliwaat suñu yaakaar bu wér ak suñu bëgg ak suñu yéene ci moom, xam ne tey di ko ñaanal nag mu yàgg fi, sa borom dolli noo dimbal ba lépp li di ay tënkaaneem ak i santaaneem sa borom tënku nu ci foofee ba duñ mën a génn ndigal jëm fenn.
Séddale gi nag ñoo ngi ko dénk direction générale bu Hizbut Tarqiyyah ci kilifteefu Serigne Atou Diagne. Kuréel gi nag nga xam ne moom lañ dënk liggéey bi ràññeeku lool ci lu nu mel ginnaaw ay at yoo xam ne yàgg nañ cee liggéey xalif généraux yi.
Dem nañ dem ba fa nga xamante ni fa la sancaan yi nekk, mooy sancaan mooy ñi nga xamante ni dañoo dëkk fa dëkk ba yem, ñu tàmbalee foofu ñëw. Bi ñu joxee ndigal yi, nañ ko doon defee mooy dañoo ñëw def programme de recensement. Kon démb lañ ko tàmbalee def programme de recensement ci mboolem kër yi nga xam ne kër gu ne dugg nañ fa, jël borom kër ga, jël numéro téléphone am, jàll ci geneen kër ba gox boobu jeex. Séddale bi it ci ñeenti xibla yi la jëm. Xibla bu ne dinañ fa dem yóbbu fa la nga xamante ni moom la digle ñu yóbbu ko fa, waaye bu ñu demee fa da ngay tàmbalee ba fa dëkk ba yem, ñu tàmbalee foofu.
Daaru Faal li ma leen wax, par ñaar par kenn la ñu jox ba mu jeex, ñu séddu ko séddu bu yiw, bu amuk taalibe, bu baax, bu rafet, boo xam ne bii amuñu ci benn intérêt seen bopp. Ñuy sant itam, sant nañ sëñ bi, waaye ñoom ñi nga xam ne la sëñ bi yebale, sant leen ba fa kanam Yàlla.
Liggéey bi nag jëm ci séddale dund gi bokk na ci gox-goxaat yi nga xam ne moom lañ ci gën a bàyyi xel, muy sañcaañ nekk fii ci Touba, looy nag ci ñeenti xibla yi.
Tey jii da ngeen a gis ay camion ñu koy chargé di wàcce fii di dem ci xibla bu ne, mu jëm ci ñi gën a cate ci dëkk bi ci sañcaan ya. Waaye nag li may war a jëkk a leeral mooy ne moom de lii mosu cee jóg. Da daan génne ci ay magasin di dem ci fépp ci njaboot gi ci dimension yëpp, pour maanaam tolluwaay yëpp, ku ci nekk lii teraanga lay warugar, lii ndimbal lay doon, lii ku yor sa njaboot di leen taxawu la. Kon taxaw bi yàgg na. Lii nag tey da koo dikkee mu war koo séddale li nga xam ne ñooy mbooloo mi. Moo tax mu jël ko teg ko ci sama loxo, ma ànd ko waa daara jëpp nu koy def ci xibla yi. Lim bi ni mu toll dañ koy xaaj ñeenti xaaj. Ñeenti xaaj yi, gox bu ne dina ci am ab lim, maanaam ñeenti camion bii nga gis ñu sarse nii mooy bu weex bi, Moom 15 tonnes lay chargé. Bu demee da koy wàcce ci benn xibla. Mën na doon benn village, mën na doon ñaari village, mën na doon ñetti village, mën na doon ñeenti village. Fii dañu fi def benn stock di ko chargé par 15 tonnes muy dem. Waaw, ñeenti xibla yëpp nag la ñuy dem. Léegi da ko dimbale nit ñi, jàppale leen ko, ndax naka jekk itam mi ngi koy def, musu cee jóg. Du benn jamono, du màggal, du koor, du waxtu wuñ ko soxlaa. Da daa génn ca magasin ba nag, ñu def ko ci camion mu dem. Waaye tey ji lii dafa xaw a gën a yaatu, ñu war koo yaatal mu jëm ci ni nga xam ne réew mi yëpp foo dem ñu ngi séddale. Waaye moom itam xam naa lii ci loolu lay dugg, moo tax mu di ko jàllale ci nit ñi rek. Amul benn camion boo ci xam ne taxaw na këram ba fa jëkk a wàcc. Da man mii maa ko fa jëlewaat mu dem. Mais yeneen yi nga xam ne moo ci topp itam, benn wàccul ci kër gi, direct lay ñëw fii ci daara ji, dem direct mu dem ci li nga xam ne mooy seeni borom.